Mais Macky nag dafa échoué ci benn côté, parce que ndeysaan man Macky Sall dama ko mujjee yërëm sax, parce que Macky ay sàcc dong ko waroon nag. Dañuy waxante dëgg rek te Yàlla tax. Sama papa jooju, doomu Kumba Cimbo jooju baax jooju nga xamante ne luy réalisation ci Sénégal moo ko fi def. Parki Seydina Mohamed, sàcc yi kase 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 ñoo waroon président Macky Sall. Jomaay ñëw moom jéemul dara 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 dara. Jomaay nga yaakaar ne boo jëloon ñetti entrepreneur ci Sénégal wala 10 entrepreneur ci Sénégal, excepté ñu soxor ñi nga xamante ne dañuy toroxal seen employé, Jomaay boo jëloon 10 personnes boo xamante ne nga déglu population Sénégal, ñi nga xamante ne dañuy liggéey, ah, bu ci jëloon benn 10 personnes financé leen, moo gën ngeen nekk ci seen état bi liggéeyoo leen nu dul ci tal ay xuloo. Yow ak Ousmane Sonko instant bii nii ñun dañoo tal ngeen di xuloo, yéen ñaare bokk seen de. Ñun lijjantiwuñu ngeen xuloo wala ngeen ñàkk xuloo, ngeen ànd wala ngeen ñàkk ànd, bilan bi yéen a koy bokk 2029. Ñaata entrepreneur ñoo nekk Sénégal bëgg dimbali jeunesse bi, mais financé leen, financé leen ñooñu ñu liggéey mën a dimbali jeunesse bi. Xoolal tey dama déglu benn interview di buntu place yu joojo bi, kooku nee na moom Tamba la jóge, liggéey na lu ne, def na jànk, def na lépp lépp, mais lii dafay gën a motiver nit ñi, lii nii dafay gën a motiver nit ñi. Mais jàpp say employé di leen toroxal, est-ce que xam ngeen ne Jojo Glow Skin bu doon toroxal ay employé am lii tey du ko am? Kon bu wootee kenn du ko wuy si. Jojo musul yuuxu employé, musul toroxal employé wu, musul wax lu ñaaw employé mu. Ah, man de musuma ko gis, wax fa dëgg neex Yàlla, musuma ko gis, musuma gis Jojo fu mu yuuxuwee employé. Mën na am ci suuf de, mais ci kaw musuma gis Jojo taal live di moquer employé wala mu koy wan ne fii maa fi chef daal. Dafa xam àdduna, li moo tax xam àdduna ak xam àdduna baax. Waaye fii ku fi xam àdduna ñu jël la yëgal la ci kaw, ku fi xamul àdduna ñu jël la yàgg sa ndey ak seen waa kër wàcce la ci suuf. Ndax fii nu fi waay mel sénégalais yaa tax nga mel ko, fu fi waay egg sénégalais yaa tax nga yegg fa. Lii mooy lan? Jojo bewul, Jojo wanewul li mu am. Jojo li mu am lépp bu ko tegoon ci taabal ji, am na ñoo xamante ne dootuñu mën a dugg Sénégal ndax dootuñu fi xaj. Waaw, mooy genre Mame Ndiaye Savon yi rek, bew mën a toroxal nit, toog ci live benn 3000 personnes wër la, ngay jaay na yow yaa fi ne, jaay na yow yaa leen employé di leen fay 40 000 par weer bu dee. Te loolu ci xamul, Mame Ndiaye Savon 40 000 lay fay ay employé par weer bu dee. Jojo Glow Skin 150 000 francs CFA lay fay par weer bu dee. Nga sa yaay manqué. Mame Ndiaye Savon, yow doo référence ci réew mi. Nooy xoolee say employé ay magum jëmm di leen fay 40 000 par weer bu dee, ba pare boole leen ci réewande bu mat sëkk, mel na yaa leen moom. Waaw, parce que Seydina Mohamed, Mame Ndiaye Savon 40 000 lay fay employé par weer bu dee. Dem leen ngeen déglu xuloowam mook Ulita ak xuloowam ak keneen ak keneen ak keneen, di ngeen gën a xam lu bari. Yow yoroo yoraanoo newoo kuy yore jërëjëf yoroo de. Yow sax 40 000 yooyu mënuñu ko fay sax doomu Jojo Glow Skin bi, teg ci di xas di saaga mel ne ku leen di fay 500 000 par weer bu dee, di leen xas di leen saaga ay ndey yu dul jeex, mel ne moo leen moom. Yaayam ñëw ne ko danduma maa la gën a ñaaw làmmiñ.
Maa la gën a miin gàcce. Man famille bi xaw ma ku gën a torox sa moroom rek. Am yar dafa baax ci nit, waaye ñàkk yar, réew, yow àdduna, yow nit ñi di fay ay 100 000, 80 au moins sax. Mame Ndiaye Savon fayal 80 000 sa nit, say employé, mais 40 000. Barki Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, barki alxuraanu karim, billaahi wallaahi taalaahi. Non, du lépp la ñuy wax, mais 40 000, man sama xol mayuma nit liggéeyal ma ba weer bu dee ma yëkkati 40 000 di ko ko jox, ba pare booleel ko ci réewande bu rëy nag, yaakaar ne 40 000 lu rëy la. Mame Ndiaye fii la la Joojo, est-ce que xam nga ne Joojo moo ko def exprès wax li muy fay employé wam? Parce que Mame Ndiaye daa yaakaaroon ne 40 000 lu bari la ne. Est-ce que xam nga ne tey ci yóbbu CV bi, employé Mame Ndiaye Savon yi sax dem nañ yóbbu ji seen CV ci Joojo? Barki Seydina Muhammad, employé Mame Ndiaye Savon ñaata lay fay Joojo? Joojo 150 000 francs CFA, 30,000. Déedéet, 150 000 daal lay fay par weer bu dee. Xaw ma lan lañ koy waxee ci wolof, mais Joojo gor la, garmi la. Barki Seydina Mohamed, kuy fay 150 000 par weer bu dee, kooku dañ koo mën a tëkkale ak kuy fanweer, voilà, merci, 30,000 lay fay par weer bu dee. Joojo jàmbaar la, Joojo jàmbaar la, jàmbaar. Xam ngeen luy jàmbaar? Kooku la ñuy wax Joojo Glow Skin. Barki Seydina Mohamed, dafa nekk jàmbaar te Joojo du toroxal employé. Yàlla na jëm kaw, na ñëpp roy ci Joojo Glow. Mame Ndiaye 40 000 lay fay. 40 000 de dañ koy lakk benn fan. 40 000 mooy ñaata ci dirham sax? 20 000 mooy 120 dirham, 40 000 mooy 240 dirham. Mame Ndiaye yaa bon. Kii nee na ma maam moo ngi fay, waaye yow amoo loo lekk. Xaaral ma xool kan moo bind lii. Kan moo bind lii yéen? Awus, loo def Sénégal? Non, man li ma def Sénégal jarul may 60 euros. Barki Seydina Muhammad, li ma def Sénégal du ma toog fii di ko wax, loolu jëf la. En tout cas man du ma yëkkati 40 000 di ko fay nit ku ma liggéeyal 30 jours. Non, attanuma yëkkati 40 000 di ko fay nit. Anniversaire kan la? Ba jàmm la? Lu xew? Gaawee ma, anniversaire kan la? Exploitation baaxul. Gis nga ñooñu dañoo ñàkk pexe rek moo tax ñu toog ci xolal. Li mu war a fay nit ñi yëpp fu la koy jox. Li mu war a fay employé yi daj ci moom lu ne, góor la koy jox, góor. Ne lii ñaaw na ci Seydina Mohamed. Anniversaire Aïdara Karara, non, loolu moom sama yoon nekk sax, dëgg Yàlla. Moo ngi fay lu baax de. Yow de yaa mën a fen. Maam Ndiaye de mënul fay 50 000 ba par weer bu dee, 45 000 sax mënu ko fay. 45 000 sax mënu ko fay par weer bu dee. 40 000 la fay depuis ba muy Maam Ndiaye ba tey. Ak boobu ak employé yooyu ñoo ko jàpp, moo tax ba tey jii nii tey mënul tabax immeuble ni ay moromam. Man maa ngi fay bu baax, man àttanuma ak bi Maam Ndiaye àttan, man àttanuma ko. Man duma toroxal employé, jamais de la vie.
Man jànk sax duma ko toroxal bay toroxal employé yi. Tooñu ma, dëgg laay wax. Naa ma damay tooñ, lan laa tooñee? Inaf non inaful de, faaw ma wax ak employé kase ko jàpp barki Seydina Muhammad, parce que say employé mënuñoo liggéey ak yow ba pare ragal la. Est-ce que xam ngeen ne employé Mame Ndiaye Savon yi sax dem nañ ci Jojo Glow Skin pour déposer seen CV ci sutura. Jojo ñoom ñëpp nga war a jël nag, parce que employé yi dañoo sonn, mënuñu, magum jëmm mënul liggéey. Gisoo même rakk ji récemment la commencé di ko defaral de, musul nawloo rakk ji. Déggoo xuloo bi passé, mu ne xuloo bi day yeeda ma, ah, parce que léegi lépp lu ma am dinaa ko bokk sama rakk. Yaa ngi doog a xam ne li ngay am nii danga ko war a bokk say rakk. Yow ak donga la jàpp, ak kase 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 moo la jàpp, barki Seydina Mohamed. Leneen jàpp la, ak moo la jàpp. Ak du defal dara rakk ji, gat du ko defal rakk ji. Mën na daal ngistal téléphone bu génnee mu dem jëli téléphone yi di ko fay par tranche. Comprendre ngeen? Suwaay bu télécom nag loolu la bëggul, suwaay bu kenn du ko leb. Moo tax fan yee ngeen koy gis muy gaaral, fan yee ngeen koy gis muy gaaral, nu mu tudd sax, muy gaaral suwaay bu télécom. Seen famille bi ñëpp a manqué, amul ku ci nekk nit. Du Maam Njaay, du rakkam sàcc bi, ah, du yaay ju manqué ji, yaay ju ñàkk fayda ji, du ci kenn. Amul kenn koo xamante ne nit la ci. Ndeysaan tey joojo dafa jooy. Saali xat meng nee na ma Awoush looy liggéey. Ay doom, su ma la waxee lu may liggéey, ay doom, bu ma la waxee lu may liggéey, doom man Dubaay new ma fi di xullee de. Semaine prochaine dama war a voyager. Man duma toroxal nit. Man ku may liggéeyee dama lay jox sa àq, dama lay def comme rakk bu ma bokkal ndey ak baay. Moo tax duma torox jamais, parce que employé amoo fayam. Nit ku lay yeewul fajar. Kii nee na Awoush est-ce que du agent immobilier? Duma agent immobilier kase de. Awoush Kitty amoo liggéey. Dëgg la kay, danga may utal liggéey. Aw ma liggéey de, billaay. Agent immobilier du liggéey sax, loolu du liggéey, loolu part time la rek. Boo amee deal, nit ku pare appartement wam dénk la deal bi, yow yaay def marketing bi, mën nga see gagné sa benn 10 millions, sa benn 5 millions boo jaayee appartement bi. Mais loolu du liggéey. Xam nga nit ñi dañuy tukki mais xamuñu luy liggéey. Ñoom dañoo yaakaar ne liggéey yeewul. Man duma liggéeyal mbindeef buy dox ci kaw suuf. Awoush Maam Njaay ñëw na. Ah, loolu du intérêt ansu, loolu sama yoon nekku si. Mais nit ñi dañoo yaakaar ne agent immobilier liggéey la. Non, dama leen di wax agent immobilier fii Dubaï nan lay tëddee. Xam nga fii gisoo leen fi benn sénégalaise à part man Awoush Kitty ku fiy def immobilier. Immobilier da ngay gis benn nit bu jënd appartement wam, Soxla ko ko jaayal wala mu soxla ko ko luweel. Yow boo duggee ci say contact, def le tout, wala ma def si vidéo mu viral, ay nit contacté ma, jënd appartement kooku, man dama si am sama commission. Par exemple, appartement bu fekkee 1 million de dirham lay jar, maanaam 150 millions de francs CFA, yow mën nga ci génn ak benn 10 millions wala benn 7 millions boo xamante ne yow yaa koy moom, bu fekkee jaay nga appartement bi. Gisoo leen, mën naa publicité tey, ngeen gis ma un an duma publicité immobilier, parce que dama see lekk lu bari, dem toog sama rukk def leneen. Agent immobilier du liggéey loolu, benn part time la rek, benn courtier la rek. Non, gidelam bu leen muté. Dubaay fii nekk fi yombul de, fii jom moo fii nekk, fulla ak fayda mooy dëkk Dubaay. Fii yaafus du fi dëkk, yaafus du fi am baat, yaafus du fi rëy làmmiñ, déedéet. Da ngeen gis benn sénégalais bu am fit man bi ma am biir Dubaay, rëy làmmiñ, wax ju bëri, def lu ma neex. Da ngeen gis kenn benn sénégalais bu ko fi am fit, ku ko fi def torox, ku ko fi defee ni ma ko defee. Billaay, sénégalais bu fi am fit ba def ko ni ma ko defee te doo ko defati. Employé danga koy jox gëdd, danga koy jox li mu moom, mais jàpp say employé mama vulgaire nga toroxal, ulita apprenti jeeg bi nga toroxal, keneen ak keneen nga toroxal, yaakaar ne yow réew mi yaa ko moom, yaay boroom. Te Yàlla dalaa dénk rek, Yàlla mayu la de, dalaa dénk. Jojo ngi nii di fay employé 150 000 par weer bu dee. 30,000 la Jojo di fay benn nit. Te ñaata employé ñoo ci maison Jojo Gloskin? Xam ngeen bëri na. Xam ngeen employé yi nekk ci maison Jojo bëri na. Du benn nit, du ñaari nit, du ñetti nit. Voilà, plus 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 les privilèges. Ndax Jojo nee na bu defee marque, bu defee promo ba affaire bi neex ba neex, day jox xale yi ay neexal, maanaam minimum. Te du ñëpp lay fay 150 000 de. Li gën a tuuti, maanaam raxaskatu douche yeeg, fompkatu dàll yeeg, defarkatu ataaya yi ci maison Jojo, ñooñ ñooy am 150 000. Maanaam ñandkatu ñandaxit yeeg, fompkatu dàll yeeg, raxaskatu douche yeeg, ñi accompagner nit ñi ci douche bi pour ñu saw ak pour ñu puub ak genre affaire yooyu, ñooñ ñooy am 30,000, 150 000. Te dañoo am assurance. Yow Mame Ndiaye Savon sax amul assurance. Mame Ndiaye ci jëm boppam amul assurance. Non, Jojo, Yàlla na gaaw génnee beneen projet bi. Man damay bëgg di gis gàcce Mame Ndiaye Savon fu ma toll, barki Seydina Mohamed, loolu daf may neex. Parce que ni mu bëggee di toroxal nit ñi, man su ma gisee kuy toroxal Mame Ndiaye dama lay bëgg. Gémminam gu rëy di mel ne mbalka. Awus liggéey laa bëgg, demal déposer si Jojo chéri. Jojo mi ngi recruter xale bu baax bi. Jojo boo dee ñandkat sax 150 000 la lay fay. Mame Ndiaye boo dee xëy 8 heures di wàcc 23 heures, 40 000 la lay fay. Te Jojo place am midi ngay xëy si wàcc 4 heures wala 5 heures, payen saay nga xëy si midi wàcc 13 heures. Umu Diallo, am naa loo amul de, aw ma dara dëgg Yàlla. Place Jojo payen saay nga xëy si midi wàcc 15 heures wala 13 heures ci rasulaay.
Mame Ndiaye Savon ci boppam amul assurance ndax xamu ko. Jojo Glow Skin place am employé yi sax dañoo am assurance. Est-ce que yéen a ngi dégg? Non, kii umu dama tayal rek moo tax ma teg ko nii ma sonn. Non, kii je suis milliardaire ba duma wàññi dose bi parce que maam dafa soxor. Xoola tey li jaaykatu diw yi di réaliser ci biir Sénégal. Xoola Jojo lu muy réaliser. Jojo ubbi na maison te ñun ñëpp nañ jàppale Jojo. Ku dul xeesal sax demal nga jënd ci moom. Ku dul xeesal sax demal nga jënd ci Glow Skin ndax mu mun ñoo tabaxal yeneen immeuble ak yeneen immeuble ak yeneen immeuble. Yaayu Mame Ndiaye Savon de boo leen xoolee kanamam gi di ngeen xam ndax doomam lu baax lay jaay wala jaayul lu baax. Amul mucc. Boo koy diwoo moom mën ngaa xees, mën ngaa xees, mën ngaa rafet, mais boo commencé jël âge 40 ans, 45 ans, 50 ans, dootoo ko defate ci sa àdduna. Te man gis naa ay mère yoo xamante ne Jojo Glow Skin moo leen jaay diw. Barki Seydina Muhammad cerewuñu. Te yaay maam daa cere. Billaay Jojo incha allah ay immeuble immeuble lay am, ay immeuble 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 bu soobee kii damm loos. Produit maam comme lu am acide, dafa am acide bien sûr parce que moom jàngul. Produit bu ne lay jël di ko mélange, di ko jàmb, di ko jox nit ñi. Nit ñi buñ koy diwoo nag di xees, yaakaar ne ñoo si nekk, yaakaar ne produit bi ñuy diwoo baax na. Boo leen xoolee ci kanamu yaayu Mame Ndiaye Savon bii de dina leen yee yeewaat leen. Amadou, man liggéeyuma, dama toog nii rek di xoole di am xaalis dëkk Dubaay, liggéeyuma de. Jojo dafa baax gën ba pare riche. Barki Seydina Mohamed jaayul lu baax, billaay jaayul lu baax. Jojo lan moo tax ga xale yi jox ko bopp? Jojo boo commencé diwam doo xees parce que defu ci acide. Très bien, damay toog muy dox. Ma ne Jojo Glow Skin boo commencé diwam doo xees parce que deful ci diwam acide, deful ci diwam loo xamante ne dalay yàq. Mame Ndiaye Savon boo jëndee diwam tey, suba gannaaw suba da ngay xees parce que diw bi dafa am acide, dafa am ay hydroquinone yoo xamante ne day yàq yaram au fur et à mesure. Déet déet déet, kii naan ma awush inaf maam ak Jojo benn lañ. Yow xanaa dangaa dof. Kuy fay 40 000 ak kuy fay 50 000 ñooñu nga ne benn lañ. Kuy toroxal employé ak ku dul toroxal employé nga ne kooku benn la. Ku am jëkkër ak ku amul jëkkër, ku ñu fase bëccëgu ndara kàmb nga ne benn la. Yow xanaa wéroo, doo yem Gàmbi te nga bàyyi ñoog suñu réew ñu gérer ko, lijjanti li nekk suñu biir réew. Mais da ngeen di nekk feneen bëgg lijjanti li nekk ci dëkk jàmbur yi. Loolu bu ko waxati de. Loolu dañ ko gouvernement Sénégal day tere sax ku tëkkale Mame Ndiaye soxor ak Jojo Glow Skin. Déjà ku am jëkkër kenn ko tëkkalee ku ñu fase, ku ñu fase ba pare fase sa yaay, kenn ko tëkkalee koo xamante ni dafa am jëkkër. Te Jojo daa am jëkkër, yaayam balaa moo dëdd àdduna dafa nekkoon ci buumu sëy. Tu as la preuve ce que tu avances. Qu'est-ce que j'avance yow? Seen duul rek ngeen di def, seen duul yi génnee ma la ci de. Man tu as la preuve de ce que tu avances. Aw ma ci benn preuve te lu ma neex laay wax. Léegi yow loo ci mën? Dina xool bu baax fi ngeen di jëndee seen ay produits. Xeesal neex na torop.
Ça, c'est pas mesure. C'est pas pareil. C'est pas pareil.
Xeesal neex na torop, mais nga diwoo ko benn fan xees, diwoo ko ñaari fan xees, fii ak 1 an, 2 ans, 3 ans nga yaakaar ne yaa ci nekk, dañuy xëy rek fase la. Laajoo leen Maam Njaay lan moo tax jëkkër ji bëggatul nekk ak moom. Laajoo leen ko lan moo tax ñu fase ko, parce que jigéen boo xeesee sa bun bi ñuul. Ba pare nga xeeñ. Non, yéen mun ngeen tooñ nag. Maam Njaay ngeen di wax bunam bi daa ñuul. Non, lii moom waroo leen koo wax, lii moom waroo leen koo wax. Seen wax yi ñaaw na torop, billaay li ngeen di wax ñaaw na torop. Maam Njaay ak lu mu réew réew, lu mu bew bew, jigéen la, waroo leen koo wax. Ah, moo ma jaaxal de, meer gaynde na xam doom ji du ko jox ci diw yi mu diw kanamam gu xëm. Kuy lekk cere tam xarit de, ci kanamu yaay Maam Njaay Savon bi nga koy lekke ndax cere. Kenn xamul lii lan la. Waa ko moom kër gi yéen, kër gi kuy borom yaa. Barki Seydina Muhammad, dama feebar. Léegi boo bëggee tiital sa doom, wan ko kër gi. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg am doom, bëgg leen tiital, wan leen kër gi ne ko yaa. Commentaire yi yéen a torox. Ah, awus awus, li ngay def kenn ko def. Kii taaba taaba ba am kër nga koy reetaan, lii kenn ko def. Kër gi rafet na de pourtant, su defee fii salle de massage, mais fan lay jaayee diw yi? Non, kër gi moom dañ koy tojaat bu dee moo ko moom. Kër gi de comme damier, kër gi ñaaw na, amul forme. C'est que gis nga nit boo soxoree, loo def day ñaaw, loo def du rafet. Nit bu sa xol bonee, loo def du rafet. Parce que Seydina Muhammad, loo def day ñaaw. Xoolal maison maman vulgaire bi ni mu jongomawee, xoolal maison maman vulgaire bi ni mu rafetee. Foo toll di seen ay lumière. Fii de ku yaakaar Maam Njaay taalal la ay lampe pour maison bi éclairer koñ bi, kon de tey nga dee. Xëy fajar teel ñu ne ko ñaf immeuble doq ci kanam. Sama xol bi sedd. Gis nga boo soxoree doo am guu, doo xam lu rafet. Soxor a tax ak fange sa gémmiñ rëy nekk immeuble jooju goloskin bi. Arrêté leen, arrêté leen. Xale yi amoo leen benn yar.
Astafurlah. Barki Seydina Muhammad, Jomaay li ma ko bëgg a wax, bu ma ko waxee dinañ ma jël ci. Jomaay yaa jongo ma nag ci Rasulullah ñoo boo président. Xaama taf bi ma door leen immeuble kanam. Yaa yaa yaa. Mais moom nu mu mujjee? Moom mi nu mu mujjee yéen? Dese na ma leer. Yére yi ñu waxoon moo ko moom wala moomu ko, nu mu mujjee? Dese na ma leer. Aa, bu xew bi neex ba ngeen fàtte ne jàppoon nañ ay góor jigéen 2020, 2016. Bu xew mi neex ba ngeen fàtte ne jàppoon nañ benn góor jigéen fële ca Kaolack 2016. Tubaarikàlla, masala. Kii dama ko xaw a xàmmee, mais xamuma kalaay. Dama ko xaw a xàmmee, mais xamuma kalaay. Kii benn góor jigéen la bu ñu jàppoon 2016, mënote ko fële ca Kaolack. Dañ ko jàpp muy sëy ak ay góor jigéen. Dañ leen jàpp ñoom ñëpp ñuy sëyante ci seen biir, nekk ci benn mariage góor jigéen. Waa, dañ leen jàppoon ci benn école ñuy mariage góor jigéen, di sëyante ci seen biir, ci biir kalaasu école bi. Waaye kenn kiñ ci jàpp dama ko xaw a xàmmee te xaw ma kalaay. Ñoom ñi ay góor jigéen lañ. Jàpp nañ ci benn góor jigéen bu gàtt. Tun gi ñu tijj ko ba mu sës, di ci dugal ay yëf. Benn góor jigéen moo tax lëmbal da ko yomb. Une deux mu tourné wan ñu tun gi. Benn góor jigéen la. Xaw ma ban góor jigéen la ci góor jigéen yi, mais benn góor jigéen la. Soo ko mënee ni ma ko mënee, doo ko defee ni ma koy defee. Booy tijjee sama tuun gi di ko jox xale góor yi ni ma ko mënee, doo ko def ni ma koy defee. Wax dëgg Yàlla, yow góor jigéen bu gàtt bi, ni nga ko doon defee, ni nga ko doon defee, continuer di ko def, kenn ko def ni nga koy defee. Baaba du góor jigéen, baaba du joxe tuun gi, baaba góor la. Baaba du góor jigéen, baaba góor Yàlla la, baaba mënul sax lëmbal. Baaba yaa bari jom, baaba yaa bari valeur, ñun aveniru baaba lanu wax. Baaba yaa bari jom, yaa bari valeur, baaba, baaba. Baaba neel sa yaay merci, baaba, baaba, baaba. Baaba neel sa yaay merci, liggéeyu ndey day feeñ ci milieu. Baaba sa ndey liggéeyalu la nga toog ci ay école di joxe sa tuun gi. Ba police di la fa fekk, di la mënote, di la yóbbu. Baaba yaa mën, baaba yaa riche, baaba doo góor jigéen. Baaba sa liggéeyu ndey neel merci. Baaba kenn Kaolack nga tijji sa tun gi ba mu xaweeku di ko jox sa moroomu góor. Ci dem ci ay mariage góor jigéen, baaba, baaba, baaba.
Baba, je t'aime, Baba, Baba, dama la bëgg. Mais kii may gis ci photo bi ni kan la? Kii dama ko xaw a xàmmee, kii dama ko xàmmee, mais xamatuma fan laa ko xàmmewee. Dama ko xàmmee, kanamam gu rëy gi di mel ne kanamu góor jigéen, dama ko xaw a xàmmee. Je me tais, j'en ai fini pour aujourd'hui, je me tais. Baba, Baba, neel sa yaay merci, liggéeyu nday day feeñ ci milieu. Neel mama merci, masa neel sa yaay merci, liggéeyu nday day feeñ ci milieu. Ndeysaan, dama xam ne kat nga màgg ñu war a nga jur ay doom, xam nañ ne sax doo jur doom ndax góor jigéen nga, mais sa famille chaque jour ñu leen di won ni que sa yaay fi mu tëdd, ñu koy won ne sa doom góor jigéen la. Cam salte tijji sa tuun gi di ko jox sa moroomu góor ba pare na yow géwal nga. Ana géwal ak nekk góor jigéen sax laa xam. Ana géwal ak nekk góor jigéen laa bëgg a xam. Dama sonn, dama feebar, waaye tëddi ba ci kanam inshallah dinaa talaat comme ça ñu waxtaan.